Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Bul ma fontoo de. Ah. Yéen Sonko bu génnee génn wax ji daa bari, bu nëbbatoo ngeen na waxatut. Waa léegi Sonko nu mu war a def nag sama waa ji yow tamit?
Mais parce que discours boobu dañ doon xaar Sonko indi ci tontu un peu bi mu ne ñaan na ko Assemblée nationale vraiment léegi.
Keroog jooy naa. Bi mu ne fii ma toog. Tey laa ko gën a yéene.
Ndeysaan.
Damaa coupé micro bi dem toog. Xam nga lu tax? Man Jomaay kenn xamul lan la. Wër na Yàlla. Jomaay man de jomal na ma. Te président Ousmane Sonko sant naa ko bu baax ci lim ma wane Jomaay man. Waaye Yàlla sant naa ko man lim teelee def ci sama bopp na ma Jomaay nii attan na yan bi. Man sant naa Yàlla. Xam nga lu tax? Bi ma njëkkee tudd turu Jomaay na booy borom Bachira bi te at moo tax gis nga dijje. Yàlla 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 baax na. Am na loo xam ne.
Tey lu bari daf koy codé ci waxtaan bi. Alors damay dugg ak yow ci actualité.
Bu ma la toppee nag bay wax loo.
Ministre des affaires étrangères, non, di nga mës a wax li nga gis force di nga ko wax, li nga gis force di nga ko wax. Dinaa ci ñëw ak yow léegi. Ministre des affaires étrangères Yacine Fall dafa wax ne état bi Macky Sall laataa mu dem rek joxe na plus de 100 passeports diplomatiques.
Waaw.
Ba bu Adji Sarr sax wax nañ ne ci la bokk.
Ci la bokk, waaw. DJ, gis nga Macky Sall moom daal la jël loo xam ne dana jafee lijjanti. Passeport diplomate Adji Sarr lu mu koy doyee? Waa aji lu muy daw? Ku deful dara foo jëm? Man wax jooju boo ma lu bari fi mu ne bëggoon naa tontu ci lee, waaye ki nga ci dugal yaa ngi bëgg xaw a ruube, moo tax daanaka dana xaw a naqaree tontu. Waaye daal li wër te wóor mooy passeport diplomate képp ku ko jagoo.
Nga ne aji lu muy daw?
Ku deful dara looy daw? Xam nga li gën a xam nga li gën a kii mooy nax sa bopp. Fi mu ne boo gisee nit koo xam ne ñaare day toog naan damaa bég. Bégul. Léeg-léeg nga gis nit teg musique di fecc, feccul de. Léeg-léeg nga gis nit tëju di jooy, jooyul, dafa bég. Léeg-léeg nga gis nit di dindi stress, wane que ni nit ñi damaa bég, maa ngi belli, belliwul, bégul. Waaye gis nga aji. Billahi wallahi tallaahi dana wax. Waxoon naa la koy leen mu ëpp na at ci ginnaaw.
Yàgg na.
Aji dana wax. Wala sama wax ji da ngaa jàpp ne déedéet. Aji nag bu waxee ràcc yeeweeku. Aji dafa wax ba yeew boppam, mooy wax ba yeewi boppam.
D'accord.
Kon nag passeport diplomate boobu fa mu ko jaarale moroomam, muy keneen, muy moom, muy meneen, Yacine Fall na jël yëf yi te doxal ci liggéey bi. Ñoom wallaay dañoo baax di wax rek, nañ doxal. Sénégalais jox nañ leen yëf yi te doyloo nañ leen, nañ doxal. Am na ñoo xam ne jërul sax ñu leen di tontu, di leen wax lii yëg lee yëg, def naa ci lee, defuma ci lee. Wallaahi baax na, ñi ngi doxal, baax na. DJ.
D'accord.
Tamit.
C'est important. Anita Diop itam, sëriñ bi faaw ñu jàpp ko. Capitaine Touré lancé loolu ah.
Kan ci?
Anita Diop.
Kuyul kooku?
Yaa ngi doon gis Anita donc ci internet.
Xamul Xew nag ci
Anita Diop mooy site boobu nga xamante ne.
Non, xaw ma loolu, laaj ma ci leneen loolu, xaw ma loolu moom.
Non mais Anita Diop.
Ah, xaw ma kooku nag.
Moo fi njëkk a wane ay vidéo Ousmane Sonko.
Waaye xaw ma ko nag, xaw ma li may laaj nag. Man nag bu ma xamul li may wax du ma xaw ma li may xaw ma ko, li may tontu xaw ma ko.
Bëggoo nel, bëggoo ci wax.
Non, wallaay xaw ma li may laaj.
D'accord, léegi baal ñu jàll ci leneen.
Ayca.
Mimi Touré ak Mansour Faye ñoom seen.
Sama yoon nekku ci, xaw ma ko, lu ma xaw ma déglu ma.
Parfois bu fekkee.
Man lu ma xamul lu ma man dama du xam li may wax. Xam nga lu ma bëgg nga wax, man xaw ma loolu.
Waaw, mais yëgoon nga.
War na Yàlla xaw ma li may wax.
Yëgoon nga ni Mansour Faye dafa plainte Mimi Touré.
Yaa ma ko wax tey, xaw ma ko.
Waa léegi d'accord. Naka nga gisee 1 milliard la Mansour Faye di laaj Mimi Touré ndàmpaay?
1 milliard.
Waaw.
Lu muy laaj Mimi Touré ndàmpaay?
Waaw.
Loolu lu ma ciy gis, nan laa ko gisee?
C'est que nag li may laaj laa xamut. Xaw ma ko, wër na Yàlla, xaw gisuma ci dara, gisuma mën na ko jox, man ko yor na jox sa morom.
Ku ne dafa laaj sa morom 1 milliard.
Ku ne na jox sa, xaw ma li may def, c'est que ba ma xamoon li may, xaw ma li may laaj, doo ma wax loo ci ñooñu. Man laay Sénégalais baal leen ma, kii du ma ful la parce que fi may woo du ma tàbbi ci pièce boobu, du ma ci daanu. Chaque jour mu indi dara wala mu indi leneen di ma provoqué, bàyyi leen daag boobu rek.
Man gis naa ne série de questions la.
Maa ngi dégg li mu wax, non, du ma ko def. Xam nga lu tax? Parce que dafa am débat yoo xam ne wallaahi pour man dafa suufee, te li may jàngale ci loolu di wax sénégalais yu bari nañ ko ignorer, teg ko nele te dox licence, waaw, focus pour lan? Liggéey dëkk bi. Mais détails yi buñ ci adar di tardeel réew mi. Réew mi dafa war a mën a dox, Baye Fall, wóor na Yàlla.
Da ngay focus ba tey ba ci Amadou Ba ni mu demee Touba, loolu aussi amoo ci benn gis-gis?
Amadou Ba de, sama benn kii woon na ma Amadou Ba daa dem Touba, na ma nee na du politique. Ma ne ko booba lay politique nag. Waaw, Amadou Ba daa war a ba rek. Maa la ko wax de, nit ñi ko topp ñëpp nañ ko gis nga nit ñi. Man daal damaa jàpp ne léeg-léeg daam ñoo xam ne duñ xam li ñuy def, waaye xaalis daa doy waar. Te Amadou nag xanaa war naa xam ñi ànd ak moom te Yàlla tax ak ñi ànd ak moom te loolu war na koo mën a xam.
Ñu bëri àndu ñoo moom.
Ah waaye ànd ñoo ak Amadou Ba, poosu Amadou lañ àndal. Ah fi na bu fekkoon man ngay kii, man léeg-léeg dijje, xam nga léeg-léeg damay jékki-jékki dugg ci mbiri nit, am lu ma ciy xool. Waaye nit ñi am nañu fóore, am na ñoo xam ne Yàlla xam ne de waxuma la Amadou Ba, seen bopp képp lañ fa nekkal.
Yow de yaa fi seetaloon Amadou Ba ne du ma du ne.
Leerut ba ma ko génnee, dañu bari wax na ah sa waaye day fallu bañ teg seen première dame ak yépp.
Yaa waxoon loolu de.
Maa moo am. Ñun Yàlla ak ñuy suturaal ci luñ bëgg a gis di ko gis ci luy jariñ réew mi nag. Mais am na détail yoo xam ne mérito wuñ sama seet, duma leen ko jox. Merci beaucoup.
Am na yoo xam ne doo leen seetal.
Mukk, du ma ko def. Man ku bëgg réew mi duma la seetal.
Ahmed Suzanne Camara dañu ko jàpp, Abdou Mbow nee na nañ ko libéré parce que otage politique la.
Otage politique.
Waaw.
Am ah na wax li kii wax, Suzanne wax ba xam li mu wax Jomaay. Na ko Abdou Mbow wax. Bu ko waxee, boo ñëwee fii ma tontu la. Yow laay déglu de.
Ok, dama fi ñëwoon fan yii.
Man damaa sawarut ci ñi may laaj.
Man koy gis naa.
Man ci projet bi laa ne.
Depuis boobu.
Doo ma waye di loo yow.
Débat baa ngi xaw a.
Doo ma waye di loo.
Parce que depuis.
Doo ma waye di loo, maa la ko wax de fii rek.
Gisaatoo yeneen arrestation yu war a amaat?
Da bañ a am.
Ok.
Gars yi dañ leen di jàpp de, maa la ko wax. Loolu moom day am, mais nag pas détail yooyu, ay kaas beeg Sénégal, débat yooyu moo suufee di jee. Ay saaga weeg, ay tëj na keeg, ay saag bi, ay yooyu sa waay dafa war a jeex waay. Yooyu dafa war a jeex. Réew yëpp a ngi liggéey, seen réew yi di développé, nit ñi di xëy ci. Mais ñun ci yii, man de loo ma laaj loo xam ne wóor na ma di doxal réew mi, du ma ci tontu. Laaj ma ci ñi nga xam ne dañoo bëgg réew mi, ni mu jotee ci réew mi metti, ñu war a fas yéene liggéey réew mi, ëllëg bi Sénégal fa mu jëm, loola ca laay gën a sawar a wax ci lii. Ay ñuy pelantanteeg di yàq nit ñi ci lu coow ak lu amul benn bopp, amul benn genn, di tardé réew mi. Depuis 1960 ba tey ñu ngi wax rek di attaaya di ñun sawaay bu ma waye di loo.
D'accord.
Attaaya toog, ku ñëw ñu ne nañ ko may, liggéeyu buñ ba tey réew yëpp di dox. Ah, boo tukkee gis ñu ngi dem ak ñëw, ñun ñu ngi ci.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.